Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan nuyoo boobu ëmb jàmmi Yàlla ak yërmandeem ju lëw ja ak barke bu yaatu ba. Yal na Yàlla sëmbërtal ko ci seen kaw, sëmbërtal ko ci suñu kaw, sëmbërtal ko ci kaw mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, ba sëmbërtal ko ci seeni palaas yi, moo xam ci dëkkuwaay, moo xam ci liggéeyuwaay la, sëmbërtal ko tamit ci njaboot ak jullit gi ñépp. Di ñaan nuyoo bi ku mu fekkoon ci jàmm, yàlla na sa jàmm gën a yokku te gën a sax. Ku mu fekkoon ci safaanab jàmm, nga nekk ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe wala ay tolof-tolof, yàlla na ko Yàlla wuññi te jeexal ko takk ci barkeeb sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xam naa damay dellusiwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp paase rek. Ma duggoon ak yow ci bàkkaar yi, te ñetti organe yi ñu Yàlla dénk gën cee foor, gën a bari tamit luñ koy def. Bii di organaw làmmeñ, waxoon naa la ca aju. Bii di organu biir, waxoon naa la ca li mu ëmb. Bii di organu awra, la mu mën a bijj ak la mu mën a yàq ak ba seytaane di bàkkoo ne samay fiir yi may sànni ci doomu aadama yi di ca jàpp ñu bari. Kooku mooy fiiru jigéen ci góor wala góor ci jigéen. Ba mbaax ak nit ki daal duma ko nangu man seytaane, samay pexe tamit du dañ mukk ma koy pexeel di ko jëmee ci nit ki. Feek tabaarakallaahu mënut maa mucc ci jigéen, rëcc ma ci rek, jàpp naa ne naagooguma ci moom ci man koo yàqal. Su ko defee nag kon ñett yooyu nga xam ne ku ci mucc da nga mukki ci yeneen cër ya ca des yëpp, waaye di ñett yoo xam ne ku ñu not mënuloo mucc ci yeneen cër ya ca des yëpp not la. Mu doon cëru làmmeñ ak awra ak biir. Bu ñu la notee bul sonn, bi bët dana la not ci xool lu mu warta xool, nopp not la ci déglu lu mu warta déglu, tànk not la ci dox lu mu warta dox, loxo not la ci tàllalu jëm ci lu mu wartoon a tàllalu. Waaye boo góorgóorloo ba not sa ñetti organe yile, bii di organu biir, bii di làmmeñ, bii di awra, Yàlla moomu mën na laa dimbale ba nga not sa biir, sa bët yi, not sa nopp yi, not sa tànk yi, notaale say loxo yi. Waaye yépp nag ku mu not ba tax yeneen ya ca des tamit notaale la, nga taq ripp ci bàkkaar, Bu mu tax mukk maanaam nga naagu ci yërmande Yàlla ju yaatu ju lëw ji, ndax yërmande Yàlla ju yaatu ju lëw jooju boroomi bàkkaar yi dong ñoo ko tax a jug, te bàkkaar mucc ci jafe na. Kon bul toog ne man de yàqu naa, li ma mooy Yàlla ci biir dafa bëri. Bul toog ne yàqu naa, li ma mooy Yàlla ci làmmiñ dafa bëri. Bul toog ne yàqu naa, li ma mooy Yàlla ci awra dafa bëri. Kàddu gi may addu daal di kàddu Yàlla, fu mu la mën di fekk, dellu rekk ci Yàlla nga tuub, réccu lu taxoon nga di ko def, buddee ko ca bàkkaar ba ca saasa, dogu ci sa xol bi ne dootoo ko defati li des ci sa dundu. Li cay lu doon lu paase, loo ca mën a dabaatal ci lu baax nga def ko. Su ko defee yii bu dajee ci yow rekk, na sa xel dal te nga xam ne Yàlla ku baax la, ku bëree bëri yërmande la, ku mën a bég la ci ab jaamam bu tuubee jëm ci moom. Waaye daal toog ne man yàqule naa, sifi naa, tilim naa, safara laa jëm, kooka musiba la. Bu sa mbon mukk bëree bëree bëri ba tax nga naagu ci yërmande Yàlla ju yaatu ji nga xam ne ñëpp xaj nañ ci. Yàlla nga koy wax ci alquran ne laa tay asu min rawxillah innahu laa yay asu min rawxillaahi illa alqawmul kaafiruun. Bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla ji. Yërmande Yàlla ji daal ñu bon ñi weddi Yàlla dong ñoo ciy naagu. Moo tax sax ku ci naaguloo jaami Yàlla yi sa safara taxaw. Bu nit ki bari bàkkaar ba tax nga tey ak jàkkaarloog moom ne ko yow Yàlla mënul laa jéggal, safara nga jëm. Soo koy wax ca saasa yéen ñaar kenn dana ca dem safara. Yaa ko gën a jege yow mi ko wax nag, ndax kooka bu demut safara yow yaay dem safara. Dangaa taxawee ci maqaamaab Yàlla di atte moom mi moom safara, di seet ña ko ca neex mu dugal leen ca, moom aljanaam ña ko ca neex mu dugal leen ca. Moo tax daal yow jaamab Yàlla bi di ma déglu, lu sa bàkkaar bari bari, moo xam bàkkaaru biir la, bàkkaaru làmmeñ la, bàkkaaru awra la, bàkkaaru bër la, bàkkaaru nopp la, bàkkaaru tànk la ak loxo, jëlal sa loxo yu tilim yi rekk nga tàllal ko Yàlla. Yàlla moom dana yeras ab jaamam di ko tàllal loxo, ak lu loxo ba di tilim tilim, Yàlla dana xeres ñàkk jël loxo booba di ko gàttandoo ca na ko nit ki tàllalee jëmee ko ca moom. Kon nag mbokki jullit yi, ñun ñëpp nañ bokk rekk tuub jëm ci Yàlla, te xam ne Yàlla buur bu baax la. Moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim, man maay ku baax ku bari yërmande ki. Bari yërmandeem googu sax dem na ba yonentu baa ngi wax ci xadiis ne Yàllaa ngi maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, su ngeen fi nekkutoon di tooñ Yàlla di ko jéggalu, Yàlla jëlee leen fii indi fi ñu koy tooñ di ko jéggalu. Kon Yàlla yëg na ne mënuñ koo ñàkk a tooñ, waaye bëgg na fu ñu tarxiisee rek ñu tuub delluwaat ci moom. Su boobaa moom danañu fekk muy innahu huwal barru rahim. Moo tax mi ñuy digal ñi tuub di dellu ci moom, ndigal loo goo xam ne dafa matale ci mbooleem jaamam yi. Yaa ngi jàng ci alquran mu ne wa tuubu ilallahi jamian ayuhal muminuun laalakum tuflixuun. Waay waay tuub leen yéen jaami Yàlla yi, ngeen góorgóorlu dellu ci Yàlla. Yàlla moomu buur bu baax la, bu bari yërmande la, te bu ngeen tuubee góorgóorlu dellu ci moom rekk yéen da ngeen texe. Laala gi taxqiq la, loolu ma nga ca suratu nuur. Yàlla yemut ca loola, ma ngay wax tamit ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan. Waay waay yéen jullit ñi, na ngeen tuub dellu ci Yàlla, tuub goo xam ne nii gu sell lay doon, tuub goo xam ne dana wéet ci ay nëx-nëx.
Baatam nasuux ñi ngi ko jaay, ñi ngi ko bàyyee ko ci baatam nusxu rek. Loolu lépp dafay tegtale baax ak yàlla gi ak maanaam yërmandeem ju yaatu ju lëw jooja. Gis nga ko tamit ci bëgg yàlla, bëgg gi mu bëgg ñuy tuub ci moom. Yàlla ngi wax ci alquran ne inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yàlla de dana yool ñay tuub di jëm ci moom toujours, waaye yàlla tamit dana yool ñi nga xam ne fuñ toll dañuy taqoo laab, fu seen njàpp tojee ñi yëg ko rek dem nañu beesalaat njàpp. Waaye noonu ñu laabee ci saahir, noonu lañu góorgóorloo ba laabee ko ci baatin, ba jikko yu bon yi yàlla gërëmut yëpp tekkeeku nañ ci, jikko yu baax yi yàlla gërëm yëpp takkaayoo nañ ko. Seen xol ba laab na, seen loxo ya tabe na, seen làmmiñ yiw la doon, seen xol ba yéene nañ ca seen moromi jullit ñi lañu yéene seen bopp. Laab yépp nag li ci ëpp doole ci laab yi mooy laaba xol. Fexe ba laabal sa xol bi tuub ci, ba soxor nekkut ci, añaan nekkut ci, ngistal nekkut ci, mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi ku ko vérifier sa xol du ko ca fekk. Xol bu laab daal moo gën a gaaw ci yóbbu nit ki ci aljana. Moo tax yonent bi mos naa toog benn bis, saxaaba yi wër ko, mu ne leen ku bëgg a gis nit ak aljana toogal, mi ngi ñëw nii léegi, génn dana génnee ci buntu bi léegi. Ñu toog noonu rek benn saxaaba yi bu ñu tuddee Abdullah ibnu Salaam génnee ci buntu booba, bokk dàll ya ndeysaanam ak njàpp lu bees la. Yonent bi ne leen kii nitu aljana la. Ñu toogaat ba ca ëllëg sa, mu ne leen ku bëgg a gis nitu aljana toogal, léegi tey mu génnee ci buntu bii mu génnee woon démb. Ñu toogaat, góor gu tedd googu di Abdullah ibnu Salaam ma fa génnee woon démb génneewaat fa tey ci même waxtu wi, ci même melokaan wi, bokkaat dàll ya ak njàpp lu bees la. Ñi toogaat ci troisième jour ba yonent bi waxaat kàddu ga ne ku bëgg a gis nit ak aljana toogal, léegi tey mu génn ci buntu bi mu génnee woon. Ñi toogaat ca même waxtu wa, ca même melokaan wa, Abdullah ibnu Salaam génneewaat faak bokk dàll yaag njàpp lu bees la. Léegi nag saxaaba yu bari woo ko ci pet ne ko yonent bi de dafa waxoon démb ne nitu aljana dana génn ci buntu bii léegi tey. Ba mu ko waxee yaa fi génn, mu wax ko démb nga génn fi, mu wax ko barki démb nga génn fi. Dañu lay bëgg a laaj lan mooy sa sekkare ba tax nga nekk nitu aljana, ndax saaba yi jikko ju baax gu nit ki war a jikkoo ba mën koo yóbbu aljana rek bëgg nañ koo xam di ko jikkoo. Ci noonu rek mu ne leen su fekkee de man nekk naa nitu aljana, jàpp naa ne leen rek moo ma ko may mooy xol bu laab. Maa ngi waat ne sama xol bii xéenewuma ci dara lu bon benn sama moromam nit, rawatina ab jullit. Maa ngi waat ne sama xol bii soxor nekkut ci, añaan nekkut fi. Su fekkee daal am naa secret ba secret booba tax yonent bi joxañ ma ma bokk ci nitu aljana ya, sama secret daal jàpp naa ne lii rek la. Ba mu ko waxee saxaaba yu bari gëm nañ ko, ne ci seen xol laabu toon ñi dem jéem a laabal seeni xol, ña seen xol laaboon ñi góorgóorlu jéem a sax ca laab ga. Benn saxaabi yu bu ñu tuddee Abdullahi ibnu Omar, ñenn ñi ne Abdullahi ibnu Abbas la, moom daal mu bàyyi ba góor ga di génn rek mu topp ko, ne ko man mii daal dama joteeg sama baay ku naqari deret la, dama doon ñaan daal nga fat ma sa kër 3 fan ba sama meru baay mi féex, ma mën a delluwaat ca kër ga. Lu kooku nag ne ko mën kay loolu amul benn problème, sa kër papa sa kër la, sama kër tamit sa kër la, su la neexee ñëw bis bu la neexee nga delluwaat, amul 3 fan yi ngay wax sa bu la neexee def fi lu ko ëpp ngir xol bu laab.
Waaja dem na fa, sax na fa 3 fan presque nag. 3 fan yooyu moom balaa 4 heures du matin rek fekk na moom yeewu na di jullee ka naafila, bu fajar jotee mu dem ca jàkka ja. Waaye nag Abdullah ibnu Salaam mii balaa yeewu rek presque ña ngay salaatu moom. Mu dem julli ji ci jàkka ya, ñëwaat nekkaat ci yeneen activité am. Waaja nag woo ko ba mu ñëw ne ko man mii dama la doon wax rek ne damaa joteeg sama baay, jotewuñ dara. Dama doon seet lan mooy sa secret ba tax yonent bi joxoñ nitu aljana dana génn ci buntu bii nga génn fi tey démb barki démb. Waaye seet naa ne sa secret daal man jaaxal na ma, su dee ay ràkka amaa la ko xëppale fuuf. Waaja nee na man ba ma nekkee këram sax xeeboon naa jaamu yàlla ak waa ji. Mu jigéen nag laa ko laaj luy sa secret, mu ne la ma leen waxoon démb rek mooy sama secret, waxoon leen ko barki démb, mooy xol bu laab. Sama xol bi daal laab na laab gu day nii, xéenewuma benn sama moromam nit safaana bi yiw, te li ma yéene sama bopp yéene naa ko mbokki jullit ñépp fuñ mun di nekk. Léegi nag ca la waage takkaat bagaasam ya ne ko jotee xumoo nag sama baay, damaa bëggoon na ñëw am sa kër 3 fan. Su boobaa danaa xam yow ban xeetu jaamu yàlla ngay def ba tax nga am may gu rëy gii, ma man la caa roy ba li nga am tamit ma man koo am. Waaye yëg naa ne bu dee allahu akbar asalaamaaleykum maa la ci man fuuf, bu dee kaamilu alquran bi maa la ci man fuuf. Kon daal seet naa ne secret yëpp mi ngi dëxëñu ci xol bu laab. Su ma ñibbee danaa ci góorgóorlu ba dootoo ma ci manati. Kon li gën a baax ci laab yi, gën a baax ci tuub yi, mooy fexe ba laabal suñu xol, génne ci soxor, génne ci iñaan, génne ci ngistal, génne ci ndéggtal, génne ci bëgg halal, génne ci bëgg daraja, génne ci bëgg mbooloo, génne ci bëgg parparloo. Yi yëpp bu génnee ci xolam nit ki rekk, yàllaay mujj dëkkee ca xol ba. Su boobaa nag xol booba lu dul yàlla gental ko, yàlla fees ko tepp. Ba tax na kon xol booba bu waxee yàlla waxati, bu xoolee yàlla xool, bu doxee yàlla dox, bu loxo ya laalee yàlla laal. Loolu li muy tekki mooy mënta waxati lu yàlla gërëmut, mënta doxati jëm ci lu yàlla gërëmut, mënta xoolati jëm ci lu yàlla gërëmut, mënta déglooti wala muy dégg lu yàlla gërëmut. Foofa nag bu fa nit ki xasee yegg rek xolam laab na. Ku sa xol laabee ci anam gii nag, bu yowmal qiyaamee da nga soriwu dem aljana, ndax yàlla wax na ci alquran ne àllaaxira benn marchandise moo fay jariñ, mooy xol bu laab. Ba ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim. Kon qalbun salim daal lu ama am solo la, moo ëpp doole ci mbooleem xeet yi laab yi gi doon yàlla gi ñu ne inna laa yuhibbu tawaabiin wa yuhibbul mutatahirin. Kon mbokki jullit ñi, nañu góorgóorlu ci laabal xol yi, yéene xante cër yi, kenn ku ci nekk la ko yàlla jox muy wërsëgam, ñi yéene ko ko. Su ko defee tamit ñaanal ko yàlla mu muurloo ko, te yow mooma yéene ko ko tamit yéeneel sa bopp lu ëpp li nga yéene waa jooja, waaye bu mu tax mukk nag nga soxore ko ca li nga xam ne nii am na ko. Soxor daal di iñaan dafa bon. Yàgg naa wax ne mboolem mooy yàlla yi moo ci gën a métti, mooy yàlla goo waxati bànneexa nga ca ak la muy bon bon ba mu mooy yàlla ak iñaan. Fen ak ña ko bëgg li muy bon bon mooy yàlla nga ca, mooy yàlla googa ma nga ca, waaye bànneexa nga ca. Yàlla nañu bànneex ba humpu. Ndéggital ak la ca nekk yëpp mooy yàlla la, waaye ànd ak loolu lépp bànneexa nga ca. Yàlla nañu bànneex ba humpu. Rambaaj ak li mu ëmb mooy yàlla la, waaye bànneexa nga ca. Yàlla nañu bànneex ba umpu. Mooy ak jigéen goo takkut bànneexa nga ca, donte mooy yàlla la. Yàlla nañu mooy yàlla ga ak bànneex ba yëpp umpu. Naan sàngaraak tux cigarette ak yi ci xaju, kartagaak yi ci xaju, mooy yàlla la, bànneexa nga ca. Yàlla nañu mooy yàlla ga ump ak bànneex ba.
Mbooleem xeeti mooy yàlla yi daal, genn mooy yàlla moo ci amul bànneex, mooy iñaan. Safara wuy lakk sa xol la, jàllar bi ko lakk sa jëmm ji, nga dee mu lakk sa jëf ju baax jang doon jëf, nga deexaat mu dugal la safara lakk la. Moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulu al xasanaat kama taakulu naarul xatab. Su ko defee mooy yàlla goo waxati ku dul iñaan rek moom bànneexa nga ca, waaye yàlla nañu umpu. Su ko defee nag kon mbooleem topp yàlla yooya bi ci ëpp doole ci topp yàlla yi mooy xol bu laab, xol bu sell boo xam ne dara lu ca bokkut néew ca, waaye amul lenn lu ca bokkut loo xam ne génn na ko. Kon tuub gi am na doole, laab gi am na doole, waaye tuub gi ak laab gi yëpp bi ci ëpp doole yëpp nag mooy tuub ak xol ak maanaam laab ak xol. Su ko defee kon nag bàkkaar yi bari nañ, waaye buñ dañ mukk mbokki jullit yi di dellu rek di tuub jëm ci yàlla. Te gis nga yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ne attaibu habibullah wa taibu mina zanbi kaman la zanba la. Yonentu bi nee na kuy tuub kooka mooy soppeeb yàlla bi. Ku bëgg a nekk soppeeb yàlla, soo defee bàkkaar gaawal nga góorgóorlu tuub dellu ci yàlla. Yonentu bi nee na kuy tuub bàkkaar moo ko amul bàkkaar ñooyem. Te gis nga bàkkaar boo mën a def rek feeg ba muy amee ñetti waxtu kenn du ko bind. Bu malaaka mi nekkee ci càmmooy bëgg a bind benn bu bon, malaaka mi ci ndeyjoor a ko yilif, da koy wax ne ko may ko ñetti waxtu, bu tuubut nga door a bind benn bu bon. Si biir diggante ñetti waxtu yi nag boo tuubee rek moom du far bind dara. Waaye nag bu ñetti waxtu yi xasee paase te tuubuloo bàkkaar ba, dafa koy bind benn bu bon. Su boobaa nag boo tuubee yàlla ci mbaaxam mën naa digal malaaka mi ci ndeyjoor mu digal malaaka mi ci càmmooy mu effacé bàkkaar booba nga xam ne tuuboon nga ko. Ndax yamxullaahu maa yashaau wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Kon maanaam kon liñ ciy déggee, boo defee bàkkaar rek bala ñoo toll ñaan nañ ko effacé, effacé wuñ ko, gaawal tuub bala ñu ko bind. Ñetti waxtu yàgg na. Boo waxee lu dul dëgg ci sa làmmiñ wi, gaawal nga buddeeku ca, réccu ko, dogu ci sa dund ne dootoo ko defati. Nga gaaw nag takkaayal làmmiñ wa ci lu bon loolu mu defal, nga takkaayalee ko julli ci yonantu bi, takkaayalee ko jàng alquran, takkaayalee ko istigfaar, takkaayalee ko sàbbaal ak sant yàlla ak yi ci xaju. Su ko defee kon nag loola moom day tax làmmeñ wa lu bon loola mu takkaayoo woon te takkaayoo wut ko, soo ca tuubee def loola day tax maanaam mu gën a baaxati, gën a am garante. Moo tax daal cër bu ne boo ca moyee yàlla, gaawal nga tuub ko balaa ñetti waxtu ya, te nga gaaw dabaatal sa cër booba ak topp yàlla. Sa tànk yi dox nga ki jëm ci lu yàlla gërëmut, gaawal nga tuub ko balaa ñetti waxtu yaa jeex, te nga gaaw dox ca lu yàlla gërëm mu effacé ko. Maanaam mooy rek nga dox ca jëm ci jàkka ja, wala nga dox ci jëm ci seeti ku feebar, wala nga dox ci jëm ci jubale ak bokk, wala nga seeti say bokk ak yeneen yoo xam ne ni aju na ca. Moo tax yonent bi daan wax ne atba'i sayyi'atil xasana tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Mu ne saa yoo defatee njuumte muy luy bijji bàkkaar rek, gaawal nga tofal ca lu baax. Su boobaa lu baax loolu day gaaw rek mu effacé lu bon loola nga defoon. Cër bu ne nag lu bon la nga ca def moom ngay gaaw dabaatalee ko mu effacé, def ca lu baax ba mën a effacé lu bon la. Boo moyee ci làmmeñ ci lu bon, gaawal nga tuub te nga effacé ko ci wax ci làmmeñ lu baax. Soo dégloo ci sa nopp bi lu yiwut, gaawal nga tuub ko te nga gaaw déglu ci lu yiw, jàngal Alxuraan ak ay xasaay te tagg yonantu beeg li ci aju. Soo doxee ci sa tànk yi lu doxuwut wala ci sa loxo yi, gaawal nga tofal ci lu defu, gaaw tamit tuub. Su boobaa loola maanaam dana effacé loola. Kon da képp koo xam ne da nga am bàkkaar taxoo tuub, da ngay mel ni ku amul bàkkaar. Attaibu mina zanbi kaman la zanba la. Ñaareel bi, sayyiduna Muhammad a ngi wax sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla di bégee ci ab jaamam bu defee bàkkaar ba tuub. Bàkkaar boo mën a def ba tax nga delluwaat ci yàlla di tuub, yàlla moomu ni muy bégee ci yow. Yonentu bi nee na moo raw benn góor wala jigéen bu tukki woon ci àll, Ànd ak laxasa, maanaam ànd ak otoom wala mu ànd ak waruwaayam. Yàlla dogal bi mu wàccee ci àll booba, mu nekk àll boo xam ne àllab alkande la bu boo xam ne dara newu fa ngir ak wéetaay ga. Waa jooju nag yóbbu woon na ñamam ci tukkam mi ak naanam, teg ko ci pegg boppam bi, nelaw ba yeewu. Ba mu yeewoo rek waruwaayam ba dem, bu dee gëléem gisatu ko, bu dee fas gisatu ko, bu dee oto gisatu ko. Mu mujj jàq tar lool, fekk nag jamono jooja ma nga tàng, waajaa ngi boole koog mar, amatul lum lekk, ndax ci la waruwaayam booba, ci la lekkam nekkoon, ci la naanam nekkoon. Moom fu mu ne nii fa mu ne rag am yaakaaratul lu ko fa fekk lu koy xettali, te moom munta déplacé wu foofa pour dem fu muy fekk ku ko xettali. Xam nga ne kii tagga témba ne de, bool na njàqare ak tiit, ñàkk na yóbbalam ba, ñàkk na waruwaay ba indi woon yóbbal ba. Mu mujj ne man kay alkunaa, li des rek mooy toog di xaar dee. Mu mujj dem ba ci palaas mu tëdd, su hundikoo ay xasaboom ne man kay dee dong lay xaar. Fi mu tëddee noonu rek nelaw dugg ko, mu yeewu rek. Ba mu yeewoo rek gis waruwaayam ba ngi ci kanamam peggam, muy 4x4 beeg safoor bi, wala Mercedes beeg safoor baa ngi taxaw, wala gëléem geeg tegam geeg naanuwaay yépp. Na muy kontaanaatee gannaaw ni mu jàqee. Yonentu bi nee na ab jaamab Yàlla bu defee bàkkaar tuub, nu raw noona waa ji kontaanee, nu ko raw ni la Yàlla di kontaanee ci moom. Kon nag mbokki jullit ñi, Yàlla du bàyyi kenn ne kii si fi ne yàqu na, moom kay dee dem safara dong lay xaar. Déedéet, gaawal nga gaaw dellu ci Yàlla balañ laa delloo ci moom ci ak tuub. Moo tax suñu maam Adama, boo seetee imaam Xasan mi ngi nettali ne lama taaba allahu azza wa jalla ala Adam alayhi salaam hëna atul malaikatu. Keroog ba Adama tuubee ci bàkkaar boobu nga xam ne dañ ko koo tere ci zaahir, tegal ko ci baatin, malaaka yi dañoo wàcc, Jibril jiite délégation ba ak Mikaayil, ñi ñëw di ko ndokkeel ci tuubam gi, ne ko Adama xanaa kontaan nga de? Mu ne ko kontaan naa. Ah, Jibril tamit nag ne ko gii tuub de wallahi tuub la gu ama am doole, ñun ñi ñëpp bég nañ ci, suñ borom bég na ci, waaye ñun tamit bég nañ ci. Looloo tax maanaam ñu def délégation ñëw di la ndokkeel si. Kon mbokki jullit ñi, bu ko nit bëreetee bàkkaar ba ne yàqu naa, bu ko nit bëree bàkkaar ba ne fuuti naa, waaye daal foo toll maanaam na nga dellu ci Yàlla, tuub jëm ci moom, te xam ne moom buur bi buur bu baax a baax la, buur la boo xam ne bu bari yërmande la. Li lay xamal mën a baax ak Yàlla gi, maanaam benn éthiopien dafa mos a ñëw ci yonantu bi ne ko yaa rasulallahi inni kuntu amalul fawaxisha fa hal li min tawba? Qaala naam. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko man de éthiopien laa, dama bëri ay bàkkaar, mbooleem xeet yu ñaaw yi rek def naa ko, ma lay laaj ndax mën naa tuub. Yonantu bi ne ko waaw waaw. Waaja nag ku reelu la, mu delluwaat ñëwaat ci yonantu bi ne ko ñaaw téef yooyu ma doon def ba lay laaj ndax mën naa tuub, dama lay laaj ndax jamono ji ma koy def sama borom mi ngi may gis. Yonantu bi ne ko waaw waaw. Rek waaju daanu xëm rek, bakkan ba rooxu ga teqali ko jëmu ja ngir tiitaange. Foofa rek la mujj dellu. Fa walla summa rajaa fa qaala ya rasulallah akaana yaraani wa ana amaluha? Qaala naam. Fa saaxa alxabashiyu sayxatan xarajat fiha ruuxuhu. Kon loolu xam nga ne lu yéeme yéeme la. Maanaam def nag ñaawteef, ñëw ci yonantu bi ne ko ndax Yàlla su ma tuubee Yàlla jégal? Mu ne ko ah kay. Léegi nag mu ne ko ndax bi may def ñaawteef bi de Yàlla mi ngi ma doon gis? Mu ne ko waaw waaw. Rek mu daanu xëm rek, rooxu ga teqalikoog jëmm ja, mu mujj faatu. Kon kooko ci tuub ci la dee. Ku ne xam na ne set na wecc kon ci bàkkaar, ci baax ak Yàlla mën na koo yóbbu Aljana. Lañ cay jàngee rek kon mooy war nañoo góorgóorlu ñuy xeres Yàlla. Xam nga bokkul ci am kersa. Yàlla dooleel la ci wërsëg, dooleel la ci kartan, dooleel la ci ay moyen, nga jël doole jooja yëpp di ko delloo Yàlla, di ko moy, di manifester loola. Te yow loola nga doon def muy lu bon, sa moromu nit ñi buñ la nammee gis sax nga ba ko, wala nga fomm ko, wala nga seeti feneen foo koy defee ji. Yàlla moomu nga xam ne nag mënuloo nekk ñaar lu dul ba ñetteel na la, mënuloo nekk ñett lu dul ba ñeenteel na la, lu gën a suufee, lu gën a bëri. Yow nag amuloo kersa foo toll di ko may. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa saadisuhum, wala adna min dalik wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu. Kon yépp ñàkk a xeras Yàlla lay doon. Moo tax génn jigéen gu baax gu tedd, génn góor dafa sàgganoon ñëw ci moom di ko sàkku. Mu ne ko ah kay, bañu ma nga wéet ak yow, li nga bëgg ma defal la ko, waaye benn sart rek laa am, mooy fi may moy ak yow daal bu ñu kenn gis, bu ñu kenn dul gis rek d'accord naa. Waaye nag am na moyen mu dem ci auberge yi wala mu dem hôtel lu fa benn chambre, woo ndaw sa, ñoom ñaar ñi wéet, mu commencé summeekoo la ca aju. Léegi nag ba pare woo ndaw si ci boppam, ndaw si ne ko déedéet, maag yow ba tey am na ñu ñuy gis, ndax yow su ma moyee ak yow man danaa xam ne mooy naa ak yow, maa ngi lay gis. Kon soo moyee ak man, yow mii da nga xam ne mooy nga ak man. Gannaaw suñ ñaari xam ñi Yàlla ñetteel nañu, fu ñu mun di nekk mu ñetteel ñu. Da ngay fexe ba tëj buntab xam, su ma ko defee du ma ko xam, yow doo ko xam, Yàlla du ko xam. Bu ñetti buntu yi tëjoo rek ma door a mën a may ak yow. Góor ga yuuxu, solaat yére ya, tuub dellu ci Yàlla. Keroog la mos a mujj bëgg a mooy ak jigéen ba ni mu génnee àdduna. Kon jigéen googa bu jigéen ñépp meloon ni moom, àdduna bi dox, diina ji dox, fi ñu bëgg diina ji yegg Yàlla yeggale ko fa. Waaye góor googa tamit bu jëpp meloon ni moom, lépp maanaam dana gën a teguwaat ci yoon, lépp dana gën a jub. Ndax bëgg a mooyee Yàlla fu Yàlla nekkut, ku ko def da nga dox ba dee, waaye loola du sotti. Moo tax maanaam ba mu ko waxee loola rek mu mujj yuuxu, moom foofa la jaaree maanaam tuub. Moo tax gis nga Iblis maanaam bi mu defee bàkkaaram booba di ak rëy, ñaanoon Yàlla nag Yàlla defal ko ak muñandiku. Yàlla ne ko dinaa la muñal ba yawmal qiyaam, te mooy bu ñuy war a boole bufta bi rek. Su ko defee nag léegi ci la Iblis ne ko wa izzatika laa xarajtu min qalbi ibni aadama maadaama fiihi ruux. Iblis tamit nag ne ko maa ngi dëgërloo di gën ci sa kartan gu màgg gi ne du ma dañ mukk di nekk ci jëmmi doomu aadama di daw ci moom feeg ruuxam nga ma nga ca moom. Yàlla tamit ne ko wa izzati wa jalaali laa xajabtu anhu tawbata maadaama ruuxu fii. Man mi tamit du ma ub samay kiiraay, du ma wàccee samay rideau, du may tëj sama buntu mukk feeg jaam bi nga dugg ci biiram di ko moyloo, di ko def loolu bon, mi ngi dellu ci man pour bëgg a tuub tamit, bu ñëwee rek ma jéggal ko. Kon Iblis du dañ di ñu yàqal, waaye ñun tamit bu ñu tilimee nañu gaaw dellu ci suñu borom ñi mën a setaat te yëg ne inal xasanaat yudhibna sayiaat. Loolu la yonentu bi waxoon, loolu la alquran kon waxoon. Nga yëg ne bàkkaar yi ñuy def daal dafa mel ni yére, yére bi boo ko daloo mu bees tàq, léeg-léeg tilim ñëw taasal ko, léeg-léeg tabaarakallaahu lu ne nekk nekk ci, waaye lu mu tilim tilim soo ko fóotee mu am omo ami saabu rek, su boobaa maanaam yére ba dana mujj set wecc ba mel ni nekkutu nag moom. Kon nag saabub Yàlla bi nga xam ne ci la ñuy mën a fóotee suñu tilim tilim yi mooy tuub. Waaye léeg-léeg tamit yére am taas taas yoo xam ne fóot mënu ca dara, loola mooy bàkkaar yoo xam ne tuub mënu ca dara, mooy bàkkaar bu mel nii bokkaale yoo xam ne yu ca aju la. Kon nag maanaam bàkkaar ngoog ak li ca ajoog tuub ga, Yàlla ngi wax ci alquran ne innahu kaana lil awwaabina ghafuura. Yàlla daal jéggalaa kon la ci képp koo xam ne yaa ngee dellu ci moom, ñooy dellu toujours ci Yàlla daal, Yàlla dañ mu ko tamit toujours di leen jéggal. Kon ñaar yépp siixatul mubaalaxa la, awwaabiin waaye tamit ak ghafuuran.
Kon daal saa yoo nekkee delluwaa kon ci Yàlla rek, Yàlla tamit nekk jéggalaa kon maanaam ci yow. Moo tax boo ñu imaamu Fudaylu mu ne Yàlla dafa waxoon ne bashiril musnibin bi annahum in taabu qalabtu minhum. Mu ne maanaam bégalal ñi nga xam ne ñooy borom bàkkaar yi ne bu ñu tuubee rek seen tilim tilim yooyu ak seen mbon nga, man Yàlla ma wëlbati leen ko. Mu ne ko nag waaye waxadiri siddiqin anni in wadaatu alayhim adli azabtuhum. Mu ne waaye nag mooy tandi ko lal dëggu kon yi ne leen seen dëggu googa bu taxee ñuy bàkku fëgg seen dënn yay xeeb bàkkaarkat ya, wallaahi su ma tëralee sama màndu ci ñoom rek ñoom ñëpp ñu mujj dem safara. Kon nag bàkku amu fi ci ki baax, naagu amu fi tamit ci ki bon, ñoom ñëpp nañu jël seen bopp di ko delloo ci Yàlla. Boo jëlee ci ko mel ni imaamu Talq ibnu Habib dafa daan wax ne inna xuquqallahi a'zamu min an yaquma biha al abdu walakin asbahu taibin wa amsaw taibin. Wa qaala Abdullah ibnu Omar man zakara xati'atan allama biha fa wajila minha qalbuhu muxiyata anhu. Su ko defee kon fi ummil kitaab, maanaam Talq ibnu Habib dafa wax ne xàq Yàlla yi bi ci gën a màgg mooy jaam bi taxawee ko, mooy ñu guddeeg bëccëg rek fu ñu mun di toll, suba yaa ngoon ya rek nañuy tuub di dellu ci Yàlla. Kon tuub daal mooy xàq ji gën a màgg joo xam ne jaamab Yàlla bi mi ngi koy taxawee ci diggante moom ak boromam. Moo tax tuub Yàlla di ko santaane ci ñépp ci jaamam yi, yonantu yaag donte le ñoom maanaam maasumuuna lañ, mënuñoo mooy Yàlla, terewut Yàlla ak leen di sant ñiy tuub ngir maqaama bu rëy ba ca ne. Ba gis nga yonantu bi boppam daana wax ne man de danaay tuub ci sama borom di ko jéggalu bët bu set te 70 yoon. Am ci riwaaye bu ne dafa ne bët bu set maa ngi koy tuub di jéggalu ci moom lu mat 100 yoon. Léegi nag ko mel ni Cheikh na Tijaani bi ñu ko laajee xadis ba dafa ne mooy maqaama yi muy yéeg bët bu set, yonantu bi dana yéeg 100 maqaama wala 70 maqaama yu wuutee. Maqaama bu mu yéeg rek bu ko comparé bi mu wàccoon léegi rek day mel ni bi mu bàyyee ko bàkkaar la mu tuub. Bi mu nekkoon nii tamit ba tax muy tuub, bu ko wàccee bu yéegaatee ci beneen rek day mel ni boobu mu bàyyee ko woon rek bàkkaar la bi mu nekk nii mu mujj tuubaat. Kon daana yéeg 100 maqaama par bis. Loolu li muy tekki maqaamaay Yàlla yi kenn xamul maanaam yemuwaayam. Si nga yégee ne wax Yàlla dëgg daal magam Yàlla mu mel ni Cheikh na Tidiane, magam Yàlla mu mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, magam Yàlla mu mel ni Seydil Hadji Malick, magam Yàlla mu mel ni Imaamu Laay, magam Yàlla mu mel ni Hadji Abdallah, ñu mel nooña ñoo mën a dégg kàddu Yàlla. Looloo waraloon benn waaju baax ci banu Israil dafa bàkkaaroon, Yàlla wax yu ko, ñu ne ci yonantu ya sax la, ne ko wa izzati la in utta la u'adhibannaka, yaa ngi nii def bàkkaar, dégg nga de, tuub nga nag boo ci delluwaatee ma mbugal la. Moom tamit ko xam fula la mu ne maanaam yaa rabbati anta anta wa ana ana wa izzatika wa in lam taxsim nii la udanna fa asamahu llahu taala. Ñu ne ab yonantu la woon ci yonantu yi banu Israila yi, mu def nag ak tarxiis, mën naa nekk tarxiis ak zahir te nekk ak topp Yàlla ci baatin. Yàlla wax yu ko ne ko booy tarxiisaat danaa la mbugal. Moom tamit mu wax Yàlla ne ko yow Yàlla, yow yaay yow xam naa la, xam nga ma, li wér te wóor daal boo ma musalut ma delluwaat ci bàkkaar bi, yow dong yaa ma ci mën a dimbale. Damaa fees tepp ak i bëgg-bëgg, fees tepp ak i xemem téef, seytaane nga dooleel ko muy daw sama deret comme nii sama deret dawee sama jëmmu, dama ne boo ma musalut may defaat bàkkaar. Yàlla far musal ko ba mënut koo defati. Loola tamit xam nga Yàlla waxoon lu mel noona ak Yuusufa, ba Yuusufa tamit waxoon ko lu mel noona ca Zaliqa. Su ko defee kon nag mbokki jullit ñi, bàkkaar a ngoog, waaye tamit tuuba ngoog. Ku mënta mucc ci bàkkaar, waaye bul mucc ci tuub mukk. Yàlla buur bu baax la. Boo tarxiisee gaawal nga tuub balaa ñetti waxtu yaa jot, balañ koo bind. Bu paasee ñetti waxtu tamit nag bul daj mukk di fëgg buntab Yàlla bi di tuub. Soo ko defee rek Yàlla dana la ubbil buntam bu yaatu booba nga xam ne du tëju mukk. Bunti aljaana yi li muy foor foor da nga tëjoo ko tijjeeku.
Bunti safara yi dana tëjoo ko tijjeeku. Benn bunt rek mooy boo xam ne day tijjeeku te du tëju mukk. Feek péncëb yàlla ma ñi war a wal bufta bi àdduna bi tukki, mooy buntab tuub, moom du tëju mukk. Lu dul xanaa jaam bi dem ba tollu ci xar-xar lay dee, foofa moom dana mujj bu demee ba mu tertu gi dee nag moom buntu ba door di tëju, ni ko yàlla waxee ci suratu Nisaa yi. Xam naa ba ma toppee suba nag ci waxtu wi ma sof ak yow ci wàllu tuub rek ni ma ko sosee woon ak yow, ngir bañ rek ñi naagu wane ne yàqu nañ, yàqule nañ fuñ jëmati. Déedéet, nañu dellu rek di tuub comme mënuñoo mucc ci bàkkaar yi te xam ne yàlla buur bu baax la. Danaa la wax tamit sartaay tuub ak nuñ koy defee, door a ñëw ak yow ci istigfaar ak li ci aju. Topp ma insha allahu ci kartanal yàlla suba ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.